أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عرج به إلى السماء فرأى من آيات ربه الكبرى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي المناقب والنهى، وسلم تسليما تسليما كثيرا مؤبدا. أما بعد. Mbokk yi ci groupe bii di Alquran ak Sunna, gannaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala ci mbooleem xéewal boo xam ne dañu di ñu ko defal moom borom bi tabaraka wa taala, di julli di sëlmal ci sangu sang yi muy suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte lool ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy amal tey ak yéen ci groupe bi di Alquran ak Sunna, ngir fàttalante lu jëm ci suñu wàllu diine, rawatina nag ci wàllu wu am solo lool ci diine, muy ci jigéen. Damay faral di wax naan jigéen dañoo war di wax ci moom lu baree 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 bari ci diine, ndax jigéen moo njëkk a gëm risaala bii di risaalab islam, muy mission bii di mission islam. Jigéen moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen taxawee rôle bu ama am solo ci daawa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci defaroon jàmbaari lislaam yi nga xamante ne bii ñoo taxaw ba tasaare diine tey ba mu agsi ci ñun. Kon bu ñu naree sàgganee jigéen boobu rek, ñi ngi sàgganee benn ponk bu ama am solo ci société islamique. Kon jotaay bu ama am solo la boo xam ne dañuy sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xiirtal ci boppam ba ñuy mën di taxawee jotaay yu ni mel. Ñuy wax ne rek mbokk yi, tey jigéen mi nga xam ne buñ ko dee xool ci société bi dañ naan moom mooy genn wàllu société bi. Loolu nag am léeg-léeg ñoo xam ne ni ñu koy déggee day xaw a doon njuumte tuuti. Buñ nee jigéen mooy genn wàllu société bi, mooy jigéen genn société bi genn wàll gi ay góor lañ, beneen genn wàll gi ay jigéen lañ, ñaar ñooñu ñoo fi nekk, góor ak jigéen ñoo nekk ci société bi. Waaye tey bu ñu xoolee jigéen ci jeexital bi nga xam ne daf koy am ci boroom këram, ak jeexital bi nga xam ne daf koy am ci njabootam, ak jeexital bi nga xam ne daf koy am ci société am, dañuy gis ne jigéen kon weesu na moom genn wàllu société. Rôle bi muy joué weesu na loolu. Moo tax ñu ne jigéen mooy genn wàllu société, waaye mooy defar geneen genn wàll ga ca des, ndax ñoom ñooy ndey yi, ñoom ñooy yarkat yi. Kon mun nañoo wax rek ci gàttal ne jigéen moom mooy société. Moo tax waykat bi doon wax naan al Ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raq, al Ummu rawdun in ta'ahadahu al haya birrayi awraqa ayyama iraq, al Ummu ustaadu al asatizati al ula shaghalat ma'asirahum madal afaq. Waykat bi doon wax ne ndey école boo xam ne soo ko waajalee rek, préparé ko, defar ko, defar nga peuple boo xamante ne bii bu mucc ayib la. Ndax jigéen boo ko waajalee defar ko, ëllëg mu nekk ndey, doom ju mën di juddoo ci moom, doom ju mën da nekkal ci kër gi, dina ko defar ba mu jub. Te biir kër yi su baaxee rek, mbedd bi dafay baax, te mbedd mi su baaxee, société bi dafay baax. Waaye ba ci ñenn boroom xam-xam yi nga xam ne dañ leen di xool seen xam-xam kawe lool, ñu am rôle bu mag a mag a mag boo xam ne joué nañ ko ci seen société, ngëneel loolu dañ koy delloo ci jigéen. Moo tax ñu naan waraa kullu azimin imraa. Góor goo gis mu màgg ñu koy coow rek, xam leen ne jigéen moo nekk ci ginnaawam, jigéen ju màgg moo nekk ci ginnaawam.
Te moom jigéen moo góor ñoo yem ci yen bi nga xamante ne bii moom la leen buur bi tabaaraka wa taala yen. Mu nekk nag ab missionnaire, moom jigéenu jullit bi nekk ab missionnaire, am ab mission boo xamante ne bii daf koy dox, am ab lettre boo xamante ne bii daf ko war a jàllale ci dundam. Moo tax moom jigéen jooju dafa war a nekk koo xamante ne bii ku social lay nekk, koo xamante ne bii dafay fexe ba marqué empreinte am ci biir kër gi nga xamante ne bii dafa nekk. Moo xam doom la, moo xam sœur la, moo xam ndey la, moo xam soxna la, moo xam bàjjen la, moo xam tànta la. Waaye tamit dafa war a marqué empreinte am ci société bi nga xamante ne bii mu ngi fay dund kem kàttanam. Moo xam ci biir kër gi la kon, moo xam ci société bi, jigéen war na faa marqué empreinte am, waaye muy jëflanteeg ñooñee nga xam ne ñoom la nekkal ci biir kër gi wala ci société bi, ci jikko bi nga xamante ne bii mooy jikkoy islaam yu kawe yi nga xam ne moom moo ko ràññee moom jigéen, moo tax ñu xàmmee ko ne kii kat ak ab jigéenu jullit la. Bu taxawee ñu mën koo xàmmee moom beneen jigéen boo xamante ne bii du jigéenu jullit. Moo tax kon jigéen bu xamee mission bu rëy boobu nga xamante ne bii moom la war a dox ci kaw suuf, boole kook nag dégg diineem, ndax dégg diine moom moo koy may mu mën a dox mission boobu. Mu dégg diineem dafay daal di nekk benn ponk bu am solo, ponk bu rëy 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 ci tabax li nga xamante ne bii moom mooy société islam. Ndax islam kat dafa jàppee jigéen mu nekk benn membre bu am solo lool ci société islamique, membre boo xamante ne bii mënta ñàkk ci société islamique, ndax mooy ànd ak góor ci taxawal li nga xamante ne bii moom mooy diine, waaye mooy ànd ak góor ci taxawal li nga xamante, ci tabax li nga xamante ne bii moom mooy société bu mucc ayib, waaye mooy ànd ak góor ci yar ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy jeunes yi, ànd ak góor ci jihaad fi sabilillah, tasaare diine Yàlla, samp dëgg ci kaw suuf. Waaye nag moom jigéen daf koy def ak anam boo xam ne dafay ànd ak laab ak fegu ak sangewu ak ngëm Yàlla gu mat sëkk. Kon jigéen ji nga xamante ne bii dafay jeexital ci société am, jigéen jooju dafay nekk jigéen juy tabax, du doon jigéen joo xamante ne bii jigéen juy màbbu lay doon, du doon jigéen joo xam ne jigéen juy yàq société lay doon. Day doon jigéen joo xamante ne bii jigéen ju dëggu la, nekkul jigéen joo xamante ne bii caaxaankat lay doon ak fookat, jigéen joo xamante ne bii maanaam ku am fullaak fayda ci li muy def la. Waaye day doon jigéen joo xam ne jigéen ju dëggu la, du doon jigéen joo xam ne waxkatu sofaan lay doon. Day doon jigéen joo xam ne jigéen ju wóor la, du doon jigéen joo xam ne ab workat lay doon. Kon lan mooy dawrul mar al muslima, comme ni ko suñu uxti waxee, muy al mubashira, ni mu ko waxee ci njalbeenu waxam, lan mooy rôlu jigéenu jullit bi ci li nga xamante ne bi moom mooy islam? Incha allah ñu ko fas yéenee traité ak yéen ak ci tomb yi nga xam ne moom moo nekk suñu kanam, ñu xam lan mooy rôle bi nga xam ne moom la jigéen am ci sàmm valeur yi nga xamante ne bii moom moo war a nekk ci ab société islamique, lan mooy rôle bi nga xamante ne bii moom la jigéen am ci biir këram, lan la jigéen am, lan mooy rôlu jigéen ci li nga xamante ne bii moom mooy société bi. Waaye tamit ñu indi incha allah ay exemplaire bu ko waxtu wi mayee ci ay jigéen yoo xamante ne bii dañoo jouer ay rôle yu ama am solo ci seen société. Bu ñu noppee ñu def point bi nga xamante ne bii moom mooy tëj, muy kàddu gu mujj gi nga xam ne incha allah dinañ ko joxe. Kon ci tënk yu ci tomb yooyu incha allah, ci élément yooyu lañ fas yéenee tënk suñu jotaay ak yéen ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala. Mbokk yi, bu ñu jëlee suñu tomb bu njëkk, muy rôlu jigéen ci sàmm li nga xamante ne bii moom mooy valeur islam yi, ndax tey dafa mel ne suñu société loolu moom moo ñu ci réer. Valeur yi ñu amoon yëpp, suñu diine jàngal ñu ko, suñuy mag tënku woon ca, tey daf ñoo réer. Te ñun jigéen dañ cee am part de responsabilité ci réer boobu nga xamante ne bii valeur yooyu réer nañ ko, jikko yu kawe yooyu, jikko yu màgg yooyu tey jeex tàkk ci suñu société, doo gis lu dul seen sofaan. Ah, loolu ñun jigéen ñi ñu am ci nag société bu mag a mag a mag. Kon jaadu na tey kenn ku nekk ci ñun xam Ana ban rôle lañu war a jouer en tant que ay jigéenu jullit ci sàmm li nga xamante ne bii moom mooy valeuru islam yi, bu ko defee ñu mën a delloo buum ca boy boy ga. Li nga xamante ne bii nag tey jii moom mooy am diine, mu doon loo xamante ne bii dañ koo rafle lool ci suñ société. Jafe na fi lool nga gis jigéen joo xamante ne bii dafa am diine, comme ni ñu koy waxee, fonk diine, di dund alquran ak sunna. Te loolu mbokk yi dafa nekk jikko joo xamante ne bii jikko ju màgg la, joo xamante ne bii dafa am ab jeexital bu am solo bu muy def ci ab société. Te jigéenu jullit bi nga xamante ne bii dafa xam dëgg te di ko saxal, di joxe ay farataam comme ni mu waree, moom mooy jigéen ji nga xam ne ci biir këram dafay nekk ab royuwaay, dafay nekk ab jàngalekat. Balaa doom ya nekk ca biir kër ga, bala ñoo jàngee dara ca école ba ca mbedd ma, ci biir kër gi la ñuy njëkk a jàngee ba noppi. Moo tax ñu naan day école la. Kon ab jàngalekat la, ab roykat la ci biir këram, waaye su génnee ci biir këram, su génnee këram nekk ci mbedd bi, dafay nekk koo xamante ne bii kuy tasaare sharia la, kuy saxal dëgg la, waaye kuy tasaare diine la, di sàmm awraam, du fitnaal góor ñi comme tey niñ koy gisee ci suñu jigéen ñi tey, nga xam ne yaakaar nañ ne suñu futtiwul seeni awra rek ñoom bokkatuñu. Mu nekk loo xamante ne bii lu doy doy waar la, loo xam ne ci jamonoy jaahiliya sax laata lislaam di ñëw, jigéen ñooñu nga xamante ne bii ay yéeféer lañu woon, jomboon nañoo def loolu, jomboon nañoo jël seeni awra di ko wunni, te moo ne gëmuñu woon Yàlla, gëmuñu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye am na loo xamante ne bii ñoom jombaloon nañ ko seen bopp. Kenn ci ñoom daawul feeñal lu dul ab dojoram wala baatam, loosam nga doon gis ci moom, waaye leneen lu dul loolu ci yaramam daf ko daan muur, ndax dafa jàpp ne moom gor la goo xam ne warut exposé yaramam ci mbedd mi, góor gu ci am yoon xool, góor gu ci amul yoon xool. Waa mbokk yi, bu fekkee jigéen ñi nga xam ne démb ay yéeféer lañu woon, ñoom ñoo doon sàmmee noonu seen yaram, ñun tey ay jigéenu jullit ñu nax ñu jàpp ne tey sàmm bi nga xam ne dañ koy sàmm suñu yaram, muur yi nga xam ne dañ koy muur suñu yaram, ñu jàpp ne loolu ab tardement la, ñu jàpp ne loolu daf lay génnee ci àdduna bi, dootoo bokkati, yow yaa ngi ci beneen monde, ñu jàpp ne loolu tey boo koy def yow bokkoo. Ah mbokk yi, nañ leen delloo si waat suñu xel yi. Lu ay yéeféer doon def démb, ñun tey jullit ñi bu ñu dee bu ñu lu ay yéefar bañoon a def démb, ñun tey jullit ñi bu ñu toogee ne dañu koy def ngir lan? Dara lu dul poñetu àdduna, ngir lan? Dara lu dul daw ci ginnaaw àdduna bii nga xamante ne bii dafay jeex. Kon mbokk yi, war nañoo xoolaat suñu bopp. Kon jigéenu jullit bi li ko war sàmm boppam suy génn, du fitnaal, muuru comme ni ko islaam sante, du feeñal dara loo xamante ne bii lu warta feeñ la, waaye tamit fexe ba la nga xamante ne bii takk na ko, moo xam ca ndiggam la ko takk wala ci ay tànkam la ko takk, mu fexe ba buy dox loolu bu mu yëngatu, wala bu xamee ne lii kat su ma doxee dina yëngatu, dina jur fitna, mu daal di koy tekki bañ koo takk, daal di koy denc ngir ka nga xamante ne bii moom moo tax mu jënd ko, muy borom këram, bu dee jigéen ju am borom kër la, bu dee jigéen ju amul borom kër la nag mu teg ko fa ne tege, bañ koo laal, ndax xam na ne lii kat su ma ko génnewee mu yëngatu dina jur fitna, te fitna soosu fitna suy yàq société bi lay doon. Te man en tant que jigéenu jullit li ma war mooy ma fexe ba defar société bi, ma fexe ba jikko yu baax tasaaroo ci société bi, ba duma yàq li nga xamante ne bii moom mooy société bi. Waaye ba tey mu war ci moom jigéenu jullit boobu bu génnee ci mbedd bi mu sajj ay xefam. Bokk na ci li muy defaree, li muy sàmmee valeur yi nga xamante ne bii moom mooy valeur islam yi, ni muy sàmmee jikko yu rafet yi nga xamante ne bii moom la islam bokk bëgg ci ab société jullit, mooy bu génnee mu sajj ay xefam ba nga xamante ne bii du gis loo xam ne daf koy jural fitna, waaye tamit du def fu nekk mu dawale fa bëtam ba ay góor seeni bët di ñeent ba ñuy am ci moom li nga xamante ne bii moom mooy soxla. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxal jullit ñu góor ñi nañuy sajj seeni xef, waaye mu waxaat ko tamit ne ko waxal jullit ji jigéen ñi nañuy sajj seeni xef, nañuy wàccee seeni bët, waaye di xool góor, xool ay baaru chocolat comme ni ko xale jigéen ñi di waxee, xool ay bicepsam, xool leen ko ni dënn bi feesee, xool leen ko ni mole yi kii, subhanallah. Tey ñun jigéen ñi fu nekk la ñuy dawal suñu bët ci góor goo xamante ne bii góoru jàmbur la ci ñun, fu nekk ci yaramam, li tàmbalee ci kaw boppam ba ci catu weewu tànkam, Ñu bëgg faa dawal suñu bët. Mbokk yi, loolu nekk loo xamante ni bii luy jur fitna la, comme ni ko góor ñi tamit di defee, ndax jigéen ñi ci biir kër gi yaruñu leen ci loolu, ndax ñoom defuñu ko, sajjuñu seeni xef ba mën koo sajjiloo seeni njaboot ba ëllëg si biir bu ñu génnee du xool lu xaraam. Te mbokk yi, buntu njaaloo wala lu bari luy am ci luy yàq société bi, ci yu bon ci diggante góor ak jigéen, ci xool boobu nga xamante ni bii moom lañu islaam sant ne nañu ko ñàkk a def, nañu sajj seeni xef, bu ñu xoolee ci xool boobu lay déparé. Moo tax boroom xam-xam ba doon wax naan fa nazra, da ngay xool, noo xool lay njëkkee, bu xoolee waa ji, bu la xoolee wala yow nga xool ko, seeni bët ñeent, nga fixé ko, mu fixé la, wàcceewoo say bët en tant que jigéenu jullit bu am kersa, moom wàcceewul ay gëtam en tant que góoru jullit boo xam ne am na jigéen jullit bu mag bu nekk ci ginnaawam bu ko yar yarub lislaam. Bu ko defee lan mooy am après? Ree daa di am, nga wan ko say bëñ yu weex, mu wan la ay bëñam yu weex, ree daa di am. Ah, ree nag su amee, nga ree ko mu ree la, buntu tijjeeku na, mu daal lay nuyu, waa booy noo def, ça va. Bu ko defee nga daal di fay yow tamit, boo fayee ay ca waxtaan daal di buntu waxtaan daal di nay tijjeeku. Noo tudd sama rak, noo tudd, foo dëkk, fuy sa gàlle, sa jox ma sa kóol, jox ma, gis nga waxtaan daal di tijjeeku ba joxante numéro am, joxante adresse am. Après lan moo ci tegu? Joxante rendez-vous. Joxante rendez-vous nag su amee rek tase daal dinay am, te tase su amee moom mooy ab amatul kubra, mooy musiba bu rëy bi nga xamante ne bii tey moo tas société bi, tasaare ko tasar, nga xam ne foo fekk xale yu góor yi xale yu jigéen ñi, ñi ngi daje, ñi ngi ci piscine yi, ñi ngi ci plage yi, ñi ngi ci hôtel yi, fu nekk rek ña nga fay tase, lonkonte ay loxo, mel ne ñaari way dencante. Te waxuma la dara, waaye buntu kër ga sax takkeewuñ ko fa, waxuma la ak nag jàkka ja. Kon lii lépp société buy yàqu la, bu alku boo xamante ne bii fan la déparé? Ci ñàkk a sajj li nga xamante ne bii moom mooy sa xef. Yaa Aïcha radiyallahu anha wa ardaaha di ñu nettali ci jigéen ñi muuraay bi nga xamante ne bii doon nañ ko muuru, wala fonk gi nga xamante ne bii moom lañ fonkoon muuraay ak diine. Ndeysaan mu ne Yàlla na Yàlla yërëm jigéenu muhaajiraat yi nga xamante ne bii ñoom ñoo njëkk a gàddaay ci jëm ci yoonu Yàlla. Keroog ba Yàlla wàccee weene nañu muur seen yaram, nee na ndeysaan dañoo xotti seeni rido, ñi xotti seeni darab, ku nekk daal loo jot rek loo xamante ne bii mën nga kaa muuroo, jël nga ko sa biir kër nga dagg ko muuroo ko, waaye xaaroo ba ne naa dem wala naa ñëw wala naa dem naa dajalay kol ba noppi. Waaye ba tey mbokk yi, mu bokk ci jigéenu jullit ni muy wattoo rôle bi mu am ci sàmm jikko yi nga xamante ne bii ñoom ñooy jikkoy islam yi war a am ci ab société islamique, moom mooy dimbali boroom këram ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Ñuy ànd di dimbalante ci jaamu Yàlla, waaye moom jigéen jooju daf cay gën a am rôle, gën cee am taxawaay, di ca dimbalanteeg boroom këram, di ca dimbalanteeg njabootam ci topp Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla di wax ci yonent Yàlla Zakariya alayhi salaam, muy wax ci moom ne fastajabna lahu wa wahabna lahu Yaxya wa aslahna lahu zawja innahum kaanu yusaaricuuna fi lxayraati wa yadcuunana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Gis nga yonent Yàlla Zakariya ndeysaan soxnaam ni mu daan jàppalanteeg moom, moo tax ñoom ñaar liñ daan ànd di xemmeem di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, di njëkkante ci lu baax en tant que jigéen, di ànd ak boroom këram ci loolu. Yàlla subhanahu wa taala ci la nangoo seen ñaan ba may ko doomam ji nga xamante ne bii moom mooy yonent Yàlla Yaxya alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu wax ne ba tey ci jigéen jooju ni mën a jaamoo Yàlla ba di ci jàppalanteeg boroom këram, fay gi ko ci mën a topp ëllëg yawmal qiyaam, mu ne jigéenu jullit bi su fekkee dafa fonk ay waxtu juróomam, julli ay juróomam ba mu mat, sàmm boppam ba du njaaloo, topp boroom këram, dinañ ko tijjil buntu aljana yi ne ko tànnal buntu bu la neex nga jaaree fa dugg aljanna. Ci biir loolu mbokk yi, alquran indil ñu ay exemplaire jigéen ñu baree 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 bari ñoo xamante ne bii Bëgg nañoo jàpp ci seen société, defar jikko yi nga xamante ne bii moo nekk ci seen société, ba mu jaral leen sax léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne dañuy sacrifier seen doom, xañ seen bopp seen doom, ngir lan? Ngir doom jooju nekk doom ju baax joo xamante ne bii dafay jëriñ société bi, doom ju baax joo xam ne dafay tasaare jikko ju baax, jikko ju rafet ci société bi, ba société bi mën a nekk société boo xamante ne bii société bu mucc ayib la. Alquran di ñu jox exemple ci jigéen ñooñu, ki nga xamante ne bii moom mooy imraatu Imran, muy yaay Maryam alayha salaam, nga xam ne dafa nisaral Yàlla li nga xamante ne bii moom moo nekk ci biiram, juddoogul, xamagul sax lan la, waaye bëgg doom jooju nekk ci barab bu ñuy jaamoo Yàlla, yaru fa, tàggatu fa, ba bu ëllëgee doom jooju su génnee mën a nekk doom joo xam ne doom ji tasaare ak mbaax la ci biir suuf, ci kaw suuf. Waaye na mu ko waxee itim noonu la ko matalee nisaram boobu. Yàlla subhanahu wa taala daa di koy jël doom ja nga xam ne moom la nisaroon, Yàlla daa di koy sàmm ba nga xamante ne bii tey doom jooju dem na ba indi ab, dem na ba jur ab yonent boo xamante ne bii moom mooy yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ndax laab ga mu laab moom Maryam moomu, ak set ga mu set, ak jaamu Yàlla gam doon jaamu Yàlla. Kon loolu di wane ne Yàlla dafa nangul kon jigéen joojee di imraatu Imran, muy yaay Maryam alayhim assalaam, Yàlla daf koo nangul li nga xamante ne bii moom mooy nisar boobu nga xam ne moom la nisaroon. Suñ jugee ci tomb boobu mbokk yi, ñuy xool lan mooy rôlu jigéenu jullit bi ci biir këram. Lan mooy rôlu jigéenu jullit bi? Dawrul mar'a fil bayt. Jigéen mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala bindee ko noo xamante ne bii moom rek moo mën a diriger kër, moo mën a jiite kër, moo mën a defar kër. Te rôlu jigéen en tant que femme de ménage, li nga xamante ne bii tey ñun dañ koy bañ, ñu bari ci ñun tey jii boo waxee ñu ne toog ci kër gi, toog ci kër gi, toog ci kër gi, te xamuñu ne loolu bépp rôle boo xamante ne bii jigéen daf koy jouer ci kaw suuf, rôle boobu mooy rôle bi ci gën a màgg, rôle boobu mooy rôle bi nga xamante ne bii mooy rôle bi gën a tedd ci jigéenu jullit bi. Mu nekk jigéen joo xamante ne bii jigéenu biir kër la, nga xam ne dafay toog ci biir kër, ci liggéey boobu nga xam ne da koy def ci biir kër gi, nga xam ne kenn mënu koo taxawee ku dul jigéen joo xamante ne bii dafa am ay jikkoy islaam yu kawe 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 kawe. Moo tax bu ñu xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba muy dem ci Ummu Salama radiyallahu anha wa ardaha ca biir këram di diisoo ak moom, xam na ne kon jigéen ji dafa toog ci biir këram, sàmm këram, sàmm njabootam. Ku toll ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam nga ne du tëb rek di dem ci benn jigéen di wax ak moom ci loo xamante ne bii dafa ñeel jullit ñépp, dafa ñeel jullit ñépp, seenuk texe mën cee nekk, seenuk alkande tamit mën cee nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn jigéen. Kon jigéen jooju dafa am ay jikko yu kawe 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 yoo xamante ne bii dafa nekk ci moom. Moo tax yonent bi fekk ci biir këram, dem toog wax ak moom, waxtaan ak moom keroog ca sulhul Hudaybiya. Waaye tamit ba nga xamante ne bii keroog la wax yu ba di tàmbali, jigéen moo dalaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy asayida Khadija radiyallahu anha wa ardaaha. Nga xam ne moom sayida moomu Khadija moo dalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ko yonent bi nettalee la mu gis bay tiit, fexe na ba lijjanti dalal ko, dëfal ko, xamal ko ne yow doo torox mukk, waxal ko bépp jikko bu rafet bu kawe boo xamante ne bii mi ngi nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaay Khadija daat koy waxal yonent bi ngir dalal xelam, ba noppi jàpp loxoom yóbbu ko ba ci koo xamante ne bii su fa demee dina ko wax lii koy dikkal nii lan la. Ba nga xamante ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne kat lii koy dikkal ab yonent la boo xam ne dafa bàyyikoo ci buur bi tabaraka wa taala, xelam daal di dal. Waaye keroog ba mu wootewee ne gëm leen Yàlla, bu leen ko bokkaale kenn, moom Sayida Khadija moom mooy jigéen bi nga xamante ne bii moom moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yaakaar naa ne ndamu jigéen la, te jigéen ñi taxawee loolu dañoo taxawee seen rôle ci biir kër yi. Bu fekkonte ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu fëggee buntu néeg yaay Umu Salama ca sulhul Hudaybiya ngir diisoo ak moom, mu fëgg fekk ñu ne ko dem na tuur wala dem na nat wala man ca marché ba di jaay, kon yaakaar naa ne tey du moom Sayida Umu Salama Du indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xel moomu nga xam ne xelal na ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem jëfee ko. Saxaaba yépp nga xam ne tey jii dañoo du mooy woon li nga xamante ne bi loolu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ne leen kat bu ñu def lii nañ leen def lii, ñoom ñëpp ñu daal di toog. Yonent bi jaaxle lool, am njàqare lool ci tey saxaabaam yi bu fekkee dañoo mooy ndigalam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu nekk ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci buur bi tabaraka wa taala, ndax mbugalum Yàlla wala ak alkande mënta wàcc seen kaw. Waaye tey Umu Salama moomu moom moo leen ci génnee. Waaye tamit bu fekkonte ne bii keroog ba mu jugee ca xaaru Xiraa ca xuntuma ñëw ànd ak tiitaange ak liw gu tar naan sàng leen ma, sàng leen ma, bu fekkoon ba mu dikkee fekk fa Sayida Khadija, ñu ne ko ma sa marché ba di jaay, te pourtant ak commerçante la woon de, waaye dafa doon jël ñu koy liggéeyal mu di leen fay. Bu fekkoon dikk na ñu ne ko ma nga ca mbedd ma, wala ma nga ca tuur ba, wala ma nga ca kër diw ak diw, ndax tey moom dina mën a dalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal googu, te du tee mission islam jàll de. Waaye ndax tey ndam li nga xamante ne bii moom la ci am en tant que jigéen, moom Sayida Khadija dina ko ci am ba mën a nekk suñu royuwaay tey ñun ñëpp, radiyallahu anha wa ardaaha. Ki nga xamante ne bii moom mooy Asma bintu Yazid, ndeysaan al ansariya, nga xam ne dafa dem ci jotaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàmbat, di wax góor ñi suñu demee ca jihaad ba di xare, di xeex ngir yëkkati baatu laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, ndeysaan yool ba nga xam ne dañ ko fay am. Waaye ñoom jigéen ñi ñu des ci kër yi ngir sàmm seen njaboot, ngir yar leen, ngir sàmm seeni alal, ndeysaan yar seeni doom, ndax dinañ am yool bu tol noonu. Moo tax Asma bintu Yazid al ansariya ndeysaan ba mu demee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko góor ñi dañuy génn di dem di jihaad, ba ci ñu ci biir kër yi ñi sàmm seen alal di yar seeni doom, ndax ñun dinañ bokk ak ñoom yool boobu nga xam ne dañ koy am ci jihaad bi. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy dëfal, daa di koy xamal ne ñoom itam dinañ am yar, dinañ am yool boobu nga xam ne góor ñi dañ koy am ci jihaad, ñoom dinañ ko am ci toog boobu nga xamante ne bii dinañ toog ci biir kër yi di sàmm ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy njaboot gi. Kon jigéen mbokk yi dafa am rôle boo xamante ne bii daf ko war a jouer ci biir këram, te saxaabiyaat yi ñu leen fi wax tey ñoom dañoo xamoon rôle boobu. Moo tax gis nañ Asma li mu wax yonent bi ne dañuy sàmm seen alal di yar seeni doom. Loolu mooy nekk ci biir kër gi di fa digalante lu baax, di fa deflante lu baax, wa tamiru baynakum bi ma'ruf. Bu ko defee la nga xamante ne bii nag moom mooy la ngay dundee ca biir kër googu yow jigéen, ak li nga xamante ne bii moom mooy sa koddaay yow mi toog ci biir kër googu di sàmm njaboot googu ak di sàmm alal jooju, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy gàll ci ki nga xamante ne bii moom mooy sa boroom kër. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ki nga xamante ne bii moom moo jur doom yi, njaboot ji ci biir kër gi, muy góor ki, li ko war moom mooy di dundal jigéen ñooñu nga xam ne ñoom la bàyyi ñuy sàmm njaboot googu ak alal jooju, waaye di leen dundal, di leen woddu ci njekk kem kàttanam. Kon rôlu jigéen ci biir kër moom mooy toog sàmm alalu boroom këram, waaye sàmm ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy njaboot ji, fexe leen a yar, yar goo xamante ne bii yarub lislaam bu sell lay doon, yar bu yiw, waaye fexe lépp loo xamante ne bii ab aada la, ab lu ñuy tàmm la, ab jikko la bu rafet, mu daal di koy def ci ñoom njaboot googu, di leen jubbanti, di leen teg ci yoon, préparer leen ci ngir ñu mën a am njëriñ ci seen dund, njëriñ loo xamante ne bii wala préparation boo xamante ne bii dafay dëppoo ak doxalinu suñu diine ji nga xamante ne bii moom mooy islaam. Ci lan préparer leen ba ñu nekk ay njaboot yoo xamante ne bii njaboot ju dëggu la ñuy doon, duñu wax mukk di waxeet. Li nga xamante ne bii tey mi ngi wàccee suñu société, da ngay gis ay kilifa magum jëmm yoo xamante ne bii nee nañ ay responsable lañu, tey bu ñu taxawee wax, bu subaa ñu taxawaat ne maa waxoon waxeet. Tey yooyu la ñuy am ci suñu société.
Loolu kon di wax ne tey ñun jigéen ñi lajj nañ ci wàllu woowu, raté nañ suñu rôle ci côté boobu, ci yar suñuy doom ci dëggu. Ñu nekk ay nit yoo xamante ne bii ñu dëggu la ñuy doon, ñoo xam ne fu leen dëgg fekk rek dina leen jël yóbbu, waaye fu leen leneen lu dul dëgg fekk fa la leen di bàyyi. Ñoom dëgg rek ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Waaye mu yar leen ci li nga xamante ne bii moom mooy kóolute, ñu doon ñu wóor, ñoo xamante ne bii boo leen dénkoon ay milliards dinañ xiif ba dee, dinañ mar ba dee, waaye duñ ci jël benn dërëm ne dañ ciy jënd ndox, wala ñu jël ci benn ñaar dërëm ne dañ ciy jënd loo xamante ne bii lu ñu lekk lay doon. Ba tey loolu tey anañu ñun jigéen ñi ci rôle boobu ci suñ société. Tey wóolu woo kenn ci xaalis, doo wóolu kenn kenn. Ñaata ci ay nit tey ngay gis ñu leen di jiiñ ay millions ak i milliards yoo xamante ne bii tey luubal nañ ko ci suñu dëkk bi. Koo wóolu ba dénk ko sab société, nga xëy ñu ne diw de daa këpp kees, subhanallah, diw de daa këpp kees rek ngay dégg, diw de daa lekk xaalisu natt ba, diw de daa lii, diw de daa laa. Mais ñooñu fan la ñu jaar? Ñooñu dañoo tëb rek wàcc ci kaw asamaan, wala dañoo tëb rek génn ci biir suuf si? Déedéet, ñooñu dañoo yaru ci ay jigéen, dañoo am ay ndey, dañoo am ay mag yu jigéen, ay sœur, dañoo am ay tante, dañoo am ay bàjjan. Kon ñun tey lajj nañ bu baax a baax a baax ci yar suñuy góor ci jikko yooyu nga xamante ne bii moom mooy jikkoy islaam yu kawe yi. Waaye tamit mu bokk ci sa rôle ci jikko yooyu nga xam ne war nga koo def ci ñoom, mooy ñuy jëflante ak doomu aadama, seen moroomu doomu aadama, jëflante bu rafet, muy xusnul muamala, nga xam ne tey jii itam manqué nañ ko lool ci suñu dëkk. Jëflanteeg nit jëflante bu rafet. Tey di ngay gis nit koo xam ne am na tuuti ndombal tànk ba tax na keneen ka nga xamante ne bii moom moo ko féete kaw du jëflanteeg moom jëflante bu rafet, du ci xool Yàlla subhanahu wa taala, du ci xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul dara loo xamante ne bii loolu la ciy rus, nu mu ko neexee la ciy def. Ndax lan? Am na as ndombal tànk suñ ko takkal ci àdduna bi nga xamante ne bii dafay jeex. Ndax góor googu bàyyi na jigéen, soxna wala yaay joo xam ne yaroon na ko ci ak loo mën di am, garaat boo mën di am ci àdduna, na nga jëflanteeg sa njaboot jëflante, na nga jëflanteeg ñi ci mbedd mi jëflante bu rafet, na nga jëflanteeg doomu aadama yi jëflante bu rafet. Ak garaat boo mën di am ci àdduna, ak ndombal tànk boo mën di am ci àdduna, foo mën di nekk di fa liggéey, na nga jëflanteeg doomu aadama yala fay fekk jëflante bu rafet, même bu fekkee yow yaa leen féete kaw, na nga jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet, même bu fekkee ñoom ñoo la féete kaw. Mbokk yi, nga war a yar sa njaboot ci biir kër gi ci li nga xamante ne bii moom mooy al ixlaas, muy sellal. Yar leen ci sellal, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñuy wax ne innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Jëf yépp dafay aju ci yéene yi, te ku nekk la nga jëf la nga yéene rek nga ci am. Sellal boobu nga xamante ne bii tey suñum réew deltu na ginnaaw lool, ndax bëri bëri ñu féete kaw ci réew mi ñoo xamante ne bii sellal boobu dafa manqué ci ñoom. Lépp lu ñuy liggéey rek ñu ngay ut lañ cay dàq. Sa extrait de naissance bi nga xamante ne bii sa àq la sax, ñu teg leen fa pour ñoom ñu war koo saytu ba boo dikkee soxla ko ñu génnee ko jox la ko. Léeg-léeg dañ la cay jaabanteloo jaabanteloo jaabanteloo, wala ñu am luñ la cay laaj loo xamante ne bii waruñu la ko caa laaj, loo xamante ne bii waroo ko caa joxe. Kon loolu yëpp ñàkk sellal ci seen liggéey boobu te Yàlla rek tax, xam ne poste bii ñu ma jox ak luñ ma fi mën di fay mu néew mu bari, li ma fi war moom mooy ma sellal sama yéene te Yàlla rek tax. Bu ko defee nga daal di am ak tuut sooy def ci sa poche, waaye tamit nga daal di amaale ngërëmal Yàlla, am ci yiw ngir sellal boobu nga xamante ne bii sellal nga ko. Kon mu nekk loolu tamit jikko bu ama am solo boo xamante ne bii tey ñun jigéenu jullit ñi rate nañ ko ci yar ci suñuy doom, waaye tamit di ko fàttali ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy suñuy càmmiñ, suñuy tàggu di xëy. Ah, na nga fexe ba na nga sellal de, sellalal sa yéene fa ngay liggéeyee. Lépp loo fay def rek na nekk ngir Yàlla, na nga taxaw doomu aadama yi, képp ko am soxla soo mënee dindi sax sa poche dimbali ko defal. Ndax lan? Loolu lu lay wàññi dong, lu lay yokk dong lay doon, waaye du doon mukk lu lay wàññi. Kon yu mel nii, ndax tey ñun ñu ngi koy bàyyi xel ci suñu njaboot di leen ci yar? Ndax ñu ngi koy bàyyi xel ci suñuy boroom kër suñuy génn di liggéey ñu leen koy dénk? Ndax ñu ngi koy bàyyi xel ci suñuy càmmiñ ak suñuy doomi càmmiñ suñuy génn ñu leen koy dénk?
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen i jikko yoo xamante ne bii ñun boroom ñun soxna yi ñoo ko war a yar njaboot gi ci biir kër gi. Waaye ndax jikko yu kawe yooyu, dëggu, wóor, jëflante bu rafet, sellal ci suñuy liggéey, ndax loolu ñun tey mun nañ cee yar njaboot gi bu fekkente ni bii nekkuñu ay jigéen yu baax? Ndax ndey mun naa yar ay doomam ci jikko yu kawe yi bu fekkee amu ko? Arab yi dafa am lu ñuy wax, dañu ne faaqidu shay'i laa yu'tihi. Nit ki lu nekkul sa poche munoo koo joxe, loo moomul munoo koo maye, loo moomut munoo koo maye. Kon jikko yu kawe yi, mbokk yi, pour ñu def ko ci suñuy doom, pour ñu def ko ci suñuy borom kër, ndax jigéen mun ngaa sëy góor mu doy waar lool, nga doon jigéen ju baax nga soppi ko. Ngir ñu def ko ci suñuy càmmiñ, ndax sa càmmiñ mun naa doon góor gu doy waar lool, ngay waxtaan ak moom ba soppi ko. Ngir ñu def ko ci suñuy doomi càmmiñ, il faut ñun ñu amee jikko yooyu ba noppi, ñu doon ay royuwaay ba noppi, rawatina nag ci yar ba yaree ko ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy suñuy doom. Ndax kenn xamul tey xale bi nga xam ne yaa ngi koy yar ci dëgg, ci dëggu, di ko yar ci mu nekk nit ku wóor, di ko yar ci mu nekk nit koo xamante ne bii nit kuy sellal la ci li muy liggéey. Xale boobu kan moo la wax ëllëg lan lay nekk? Allahu aalam. Tey bu xëyee nekk ab président de la république, fekk yaa ngi ko yaroon ci jikko yu kawe yi, ci valeur yi, ndax kooku dina seetaan ñuy toroxal ay doomi réewam, di leen néewal doole, di leen duma te defuñu dara, di leen tëj ci kaso yi te defuñu dara, di leen rey, di jël seeni koor di sànni ci mbedd yi? Déedéet. Ndax doom jooju tey su xëyee nekk ab président ca tribunal ba, ndax du àtte li nga xamante ne bii moom mooy dëgg? Ndax dina jël di àtte ñàkkal ay doomu aadama ndax lan? Ger boo xamante ne bii ger nañ ko ko. Kon doom jooju, mbokk yi, ëllëg si biir kenn xamul lan lay nekk, te fépp fu mu nekk rek te fekk mi ngi yore jikko yu kawe yi, lu baax dong la fay nekkee, moo xam dañ ko faa jiite, moo xam daf faa jiite. Te ndey ju góorgóorlu ba teg fii sa njaboot, kër gi baax, loolu lum ñuy jural, mbokk yi, moom mooy société boo xamante ne bii société bu baax la. Kon biir kër yi jigéen ñi dañ cee am responsabilité bu rëy a rëy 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 boo xamante ne bii yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu koy bàyyi loo xel ne ëllëg dinañ ko rendre compte Yàlla subhanahu wa taala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñun ñëpp ay sàmm lañ, te kenn ku nekk ci ñun ëllëg Yàlla dina la laaj la mu la sàmmloo woon. Ci biir xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne jigéen ab sàmm la ci biir kër boroom këram, te ëllëg Yàlla dina ko laaj lan la ko sàmm, lam ko sàmmloo woon ca biir kër googu, muy njaboot gi, muy boroom këram, naka la ko doon sàmmee woon. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Kon loolu benn la ci rôlu jigéenu jullit bi ci biir këram diggan ak ay doomam. Waaye ba tey rôlu jigéenu jullit bi ci biir këram digganteem ak boroom këram, jigéen dafa war a xam ne moom mooy kenu société bi, moom mooy poto bi nga xamante ne bii mooy yenu société, moom mooy yenu famille, mooy kenu famille bi, mooy poto bi nga xamante ne bii mooy yenu, mooy téye li nga xamante ne bii moom mooy famille bi nga xamante ne bii famille jullit la. Nekk tamit fondement bu am doole bi nga xamante ne bii bu dëgër bi nga xamante ne bii ci la famille boobu di li nga xamante ne bii moom mooy famille islam di tege. Moo tax kër goo gis mu taxaw baax, ñuy liggéey di avancer, nekk ci jàmm rek, dañoo fondement ba moo baax. Fondement ba mooy baax, mooy soxna sa nga xamante ne bii moom moo fa nekk samp kër ga. Waaye kër goo gis mu doy waar rek, xoolaatal ca soxna sa fa nekk. Boo xoolee di nga gis ne soxna sii nekkut soxna soo xamante ne bii soxna suñu war a samp la ci kër, lu dul ne dañ koo defaraat ba noppi. Te moom jigéen ci biir kër googu mook boroom këram, moom mooy bànneex bu njëkk ci dundu góor. Bànneex bu njëkk bi gën a rëy ci dundu góor moom mooy jigéen. Bal sax mooy bànneex bi gën ci dundu, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne adduna lépp ay bànneex la, àdduna lépp ay bànneex la, waaye bànneex bi ci gën moom mooy jigéen ju baax, almaratu saaliha. Kon nga nekk xéewal, yow jigéen ju baax ji, xéewal la boo xam ne dafa bàyyikoo ci Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne boroom kër gi su kër këree ci mbedd mi ba sonn, bu dikkee moom moo koy dalal, Mu ñëw fekk fa ak dal, fekk fa ak nooflaay, fekk fa ak bànneex goo xamante ne bii danga naan maa ngi aljanna, bànneex goo xamante ne bii amul dara lu ni mel ci dundu doomu aadama bi. Bu ko defee mu daal di fàtte lépp, bépp coono boo xamante ni bii fàtte woon na ko, jànkonte woon na ko ci biti. Maa ngi jéggalu ci njuumte yi. Bépp coono boo xamante ne bii jànkonte woon na ko ci biti, ci liggéeyukaay ba, yuuxu buñ ko fa yuuxu, wala merloo buñ ko fa merloo, wala coono bu mu fa daj, bu dikkee ba jàkkaarloo jigéen ju baax ji nga xam ne da koy dalal, jigéen ju baax ji nga xam ne da koy dëfal, jigéen ju baax ji nga xamante ne bii day noppaloo ci moom, day serloo ci moom, day daal di fàtte coono yooyu yépp. Ndeysaan, Fatima bintu Rasul alayhi salaatu wasalaam ak Asma bintu Siddiq, ndeysaan, muy doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doomi xalifatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doomu xalifab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu. Fatima ak Asma, ndeysaan, keroog ba ñu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jàmbat liggéey bu metti ci moo ñoom lool, tar lool ci seen biir kër, ndeysaan. Te liggéey boobu kat li tax ñu doon ko def ak coono bañ ci daan daj mooy jàppale seeni boroom kër ci dundu. Tey xisa boobu ñu bari ci ñun dégg nañ ko, di jàppale seeni boroom kër ci biir kër gi, ci dundu, ci toppatoo njaboot gi, ci toppatoo alal gi, ci di leen dalal, ci di leen dëfal, ci di leen taxawu comme ni nga xamante ne bii noonu la waree. Moo tax ba ñu jàppee ne liggéey boobu xëy na metti na ci ñoom, ba ñu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi am ay ndénkaane yu mu leen jox, taxu leen a découragé, taxul ñu ne suñ demee dañuy bàyyi liñ doon defal seen boroom kër yi. Kon gis nga niñ nekkee woon dalluwaay, niñ nekkee woon seetluwaay ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy seeni boroom kër, boole kook liggéey bi nga xamante ne bii nag moom lañ nekkee woon ci biir kër ga, ak taxaw bi nga xamante ne bii moom lañ doon taxaw njaboot gi ci biir kër gi. Waaye tamit ba tey mu bokk ci rôle bi nga xamante ne bii diggante jigéenu jullit bi la ak boroom këram ba tey ci biir këram, moom mooy nekk dafa war a nekk koo xamante ne bii dafay dimbali boroom këram ni mu koy toggalee muy lekk ba suur, noonu la ko war a dimbalee ba muy sajj ay xefam, ba du xool benn jigéen, maanaam li ñuy wax mu mat ko sëkk seytaane, comme ni ko yenn suñu mbokk yu góor yi di faral di waxee, ah, da nga koy mat seytaane góor, da ngay nekk seytaaneem ba nga xamante ne bii loolu moo koy dimbali ba su génnee dootul xoolati beneen jigéen, dootul xoolati beneen jigéen, day sajj xefam, loolu da koy dimbali mu sajj xefam. Te li ñu wax rek sànq rek, bari na musiba yuy am yoo xamante ne bii ci société bi tey, ci ay mbonte, ay yàqu-yàqute, ñàkk sajj xef moom moo koy waral. Kon jigéenu jullit bi da ngay dimbali sa borom kër ci muy sajj xefam. Ni nga koy dimbalee nag mooy la nga xamante ne bii moom lay xool ci mbedd ma bay jàdd koñ, di jaawale koñ yam waroon a jàdd, bu waree jubal jàdd, bu waree jàdd jubal, la muy xool bay fakkastalu di daanu, la muy xool bay mbëkk potu làmp, ah, deg ko wan ci biir kër gi, deg ko wan ci biir néeg bi, ba nga xamante ne bii su génnee dootul talati dara lu dul dem doxi la muy dox muy farata, dellusiwaat ci say loxo, dootul wërati dara ci mbedd bi. Bu ko defee tamit jigéen ñi ci des sax bu ñu taxawaaloo ci mbedd ba sonn gisuñu benn góor bu leen xool, ñoom tamit dinañ xool nu ñuy defaat ak seen bopp. Kon loolu yaa ngi dimbali sa borom kër, waaye tamit yaa ngi dimbali say mbokku jigéen, waaye tamit nga dimbali ko ci muy sangewu ba du njaaloo, sàmm payam ba du njaaloo. Ci lan nga fexe ba satisfaire ko, bu la soxlaa nga bañ koo xañ sa bopp, ndax boo ko xañee sa bopp tey ak ëllëg gannaaw ëllëg, moom doomu aadama rek la, doomu aadama rek la. Su amee tuuti, su ñàkkee tuuti ragal Yàlla rek, seytaane fréquenté ko tuuti ci xelam, nax ko tuuti rek, bu génnee dina dem mooy Yàlla, dina dem def leneen lu mu warta def. Te su ko defee benn yoon mu neex, bu ëllëgee dina ko tollanti, bu ko defee dina ko daal di def yoonu tool. Te loolu luy bon ci société bi la, waaye luy tasaare, luy màbb li nga xamante ne bii moom mooy kër gi la. Waaye tamit war naa nekk jigéen joo xamante ne bii jigéen juy dalal boroom këram la, jigéen joo xamante ne bii daf koy dëfal, rawatina nag bu fekkee musiba dafa wàcc ci kawam. Ndax léeg-léeg waa ji day xëy liggéey, Ñu ne ko ah, société bi de dañoo am problème fi mu toll nii, dañuy wàññi ñu fi doon liggéey. Daal dina la yow ci nga bokk. Subhanallah, nga xëy doon uti loo wërsëgal, loo wërsëg, loo indil sa njaboot, xëy dem ñu ne la déedéet, yow léegi mënatoo fee liggéey, arrêté nañ la ndax mënatuñ laa fay wala nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee mu ne tasax ndeysaan daal di wàññeeku ñëw war faa fekk soxna soo xamante ne bii moo koy dalal comme ni Sayda Khadija radiyallahu anha wa ardaha dalalee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga bañ a doon jigéen joo xam ne su dikkee ne la ah soxna si, man de fa ma doon liggéeyee dàq nañ ma wala dañ ñoo wàññi, haa rek nga ne ko tey de duma fi fanaan. Lan góor gu dul liggéey lu may def këram, daal di buub say bagage ne sa kër yaay ak sa kër baay maa ngoog. Déedéet, jigéen warta mel noonu. Jigéen li mu war a mel moom mooy di dalal borom këram su musiba wàccee ci kawam, su amee mbokkam bu ko jege bu génn àdduna, way juram wala doom wala lu mu mën di doon loo xam ne lu ko jege la lool, nga dalal ko, defal ko, delloosi ko comme ni Ummu Sulaym radiyallahu anha wa ardaha defoon ak borom këram bi nga xamante ne bii moom mooy Abu Talha keroog ba doomam jooju génnee àdduna. Ndeysaan Abu Talha génn wàcc doomam ginnaaw, génn ab tukki wala ab xare suñu juumulee, wàcc doomam joo xam ne dafa feebar gannaaw. Ndeysaan doom ji daal di génn àdduna ci ginnaawam, ñu defar ko ba denc ko, mu ñëw guddi, soxna si daat koy dalal. Bi mu duggee ci biir kër gi rek cëpp nuyoo, asalaamualeykum, naka doom ji ma fi bàyyi woon mu feebar? Mu ne ko moom de dal na lool sax, gën naa dal. Te wax na dëgg, dal googu liñ ci jublu mooy dal gu àndut ak yëngatu, maanaam génn na àdduna, faatu na, mais ci anam bi mu ko waxee lam ca jublu Abu Talha comprendre ko noonu, mu daal di koy indi ci biir, dalal ko ci biir néeg bi, defal ko mu sangu ba set, jox ko lekk mu lekk ba suur, mu dalal ko, bégal ko ba coonaam yépp wàcc ndeysaan. Mu door koo jox xibaar bii kat, xamal ko ne sa doom ji kat nga fi bàyyi woon, Yàlla moo ko moom, moo ko fi indi woon te jëlee na ko fi. Fekk na wàccee na coonoom yépp, dalal na ko, defal na ko ba noppi nag daal di ko koy waxee ci anam boo xam ne kii kat delloosi na boppam, delluwaat boppam lépp, delloo lépp ci loxo Yàlla, te àndu ceeg benn coono wala àndu ceeg benn fitna, bu àndut ak benn fitna. Waaye léeg-léeg nga gis ci ñun, waxuma la ku faatu, waaye saaku ceeb bu jeex rek am na ci kii xaar sax, am na ci ñoo xam ne duñu xaar sax seen borom kër yi ndeysaan ba ñu egsi ca liggéeyukaay ba lañ koy woowee, ceeb bi jeex na, gaz bi jeex na ndeysaan. Kon loolu doy na waa ci jigéen ñi. Ngi may nettali jigéen joo xam ne boroom këram fa mu nekk bitim réew la ko woowee téléphone, kar téléphone, boroom kër gi décroché, salaamaaleykum, mu ne ko gaz bi jeex na. Subhanallah, fekk dañ ma doon nettali ay ne ndaw si kat dafa mook jëkkër ji dañoo nekkatul ci jaamu ba ndaw si dem na seen kër. Ma ne leen ah loolu kat nañ ci dox tànki jaamu ñu dellu si, comme ñu ma ko seqal la, ma ne leen nañ ci dox tànki jaamu ñu dellu si. Bi ma ki ma ko doon wax, bi may nettali yu sew sewaan yi muy def yi ko booleeg borom këram, mu nettali ma ba ne bokk na ci sax day togg fii gaz bi jeex, mu woo borom këram ba bitim réew ga mu nekk ne ko gaz bi jeex na. Koo xam ne yow xamoo ci lan la nekk, xamoo ci lu mu fanaan, xamoo ci lu mu yendu, nga ne danga koy woo di ko wax ab gaz bu jeex, loo xamante ne bii mun ngaa dugg ci boutique bi wala nga lijjanti ba mu jàppandal, ba mu yónnee la, wala boog ba mu dal, ba làng ak yow waxtaan ba dal, nga door ko koo wax. Bu fekkee noonu rek nga ko mën a waxee. Waaye am jotu kar téléphone gaz jeex na ci koo xam ne ma nga ba bitim réew. Mbokk yi, taajal sa borom kër lekk, mu war a lekk, nga ñëw ne ko am facture bi, taaj bool wan ko ginnaaw dem, mu yaakaar ne jus ngay indi wala ataay ji ngay indi, nga dem indil ko facture 10,000, facture 20,000, ah dem indil ko carnet bor ba ca boutique ba mu nekk 10,000 wala 20,000. Kooku ndax dina tibb sex mu jàll? Mbokk yi, kon jigéenu jullit war tamit noonu. Jigéenu jullit dafa war a nekk koo xam ne dafay dalal borom këram, dafay dëfal borom këram. Kon lii mooy rôle bi nga xamante ne bii borom kër gi, soxna si ci biir kër gi am na ko ci digganteem ak njabootam, Mooy mu yar leen yarub lislaam, mu yar leen yar bu rafet, waaye digganteem ak ñi nga xamante ne bii ak wala ki nga xamante ne bii moom mooy boroom këram, mu daal di ànd ak moom ànd bu rafet, di ko dimbali ci jaamu Yàlla, déggal ko, di ko topp ci lu dul mooy Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee nekk naak ay goro wala ay njëkke ci biir kër gi, ñoom itam mu def leen ne sœur ya nga xamante ne bii daf leen a bàyyi ca kër baayam, wala mu def leen ne ndeyam wala baayam ja nga xamante ne bii ñoom la bàyyi ca seen kër, wan leen ginnaaw ñëw toog fii. Ñoom ak sikk bu mën di nekk ci ñoom, moom bu dee soxna su baax la te amee jikko ju rafet rek, dina mën a dékku ci ñoom sikki soosu, dina mën a dund ak ñoom dund boo xamante ne bii dund bu mucc ayib lay doon. Bu ko defee kër gi nekk kër goo xamante ne bii kër gu baax lay doon. Moom jigéen jooju nag bu matalee rôlam boobu ci biir kër gi ba noppi, doog a mën a génn ci société bi ngir mën a defar. Te defar boobu dafa yomb lool ci moom, ndax tey ñun ñëpp buñ góorgóorlu woon ba biir kër yi baax, wallahi suñu génnee di defar société yi dafay yomb lool ci ñun. Waaye mbalit yi nekk ci biir kër gi, bu fekkente ne bi moom mooy génn nekkaat ci biti, di buñ ko balee mu dugaat ci biir kër yi, moo tax société bi du gaaw a jag mukk. Kon jigéenu jullit bi lan mooy rôlam ci li nga xamante ne bii moom mooy société am? Comme niñ ko waxee woon rek mbokk yi ci suñu njalbeen wax, muy jigéen dafa am mission boo xamante ne bii moom lay dox ci kaw suuf, te dafa am ay yenn yoo xamante ne bii moom la ko Yàlla subhanahu wa taala yen. Mu war a nekk moom jigéen jooju ab ceññeer boo xamante ne bii lëndëm gu mu dëgmal rek dafay daadi lëndëm googu dafay daadi tasaaroo. Nekk koo xamante ne bii ku jub lay doon, waaye kuy jubal ci kaw suuf lay doon. Nekk koo xamante ne bii kuy tabax, kuy defar lay doon ci ay waxam ak ci ay jëfam yépp. Maanaam day boole di defar ci ay kàddu, waaye tamit di defar ci ay jëfam. Ndax lan? Jigéenu jullit ji nga xamante ne bii dafa leerlu ci li nga xamante ne bii moom mooy njubug islaam, daa di naan ba màndi ci balluwaay bi nga xamante ne bii moom mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafay nekk jigéen joo xamante ne bii dafay nekk nit koo xamante ne bii nit ku social la, nit koo xamante ne bii nit ku mën a taxawee rôlam la ci société bi en tant que ab wootekat, maanaam en tant que ab defarkat, koo xamante ne bii day digle lu baax ci société bi, day tere lu bon ci société bi, koo xamante ne bii bu génnee ci société bi ni jigéenu jullit war a mel ci mbedd mi noonu lay mel, waaye tamit nekk koo xamante ne bii ku am xel lay doon, ku ñaw gis-gis lay doon, koo xamante ne bii ku mën a tijji xel yi ak xolu doomu aadama yi ci li nga xamante ne bii moom mooy njubug diine ak islaam. Waaye loolu mbokk yi, ban jigéen moo koy mën? Mooy jigéen ji nga xamante ne bii dafa jàng diineem ba xam ko, moom mooy mën a wëlbatikuwaat jël njubug diine googu nga xamante ne bii jàng na ko, jëlee ko ci téere buur bi tabaraka wa taala, jëlee ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu génnee mu mën kaa tasaare ci li nga xamante ne bii moom mooy société bi nga xam ne ma ngi fay dund. Te mu bokk kon ci rôlam boobu nga xam ne moom la amee moom jigéenu jullit bi ci société bi, mooy mu fexe faa tasaare li nga xamante ne bii moom mooy jikko ju rafet. Moom mooy jikko ju rafet, ndax loolu moom mooy base société. Moo tax waykat bi doon wax naan innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Ne peuple yi, nation yi, ay jikko yu rafet rek ñoo leen fii bàyyi, ñoo leen di saxal, ñoo leen di dëgëral, ñoo leen di avancer. Société bu la gën a am ay jikko yu rafet, ay jikko yu kawe, moo la gën a avancé. Waaye société boo xamante ne bii moo la gën a bari le ay jikko yu ñaaw, ay jikko yu bon, société boobu moo la gën a deltu ginnaaw. Kon jigéenu jullit bi ci biir société am, li ko njëkk a war mooy mu fexee fa tasaare li nga xamante ne bii moom mooy jikko ju rafet, nga xam ne dafa yitteel lislaam lool sax, dafa yitteel lislaam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bokk ci li tax Yàlla subhanahu wa taala yónni ko mooy jikko yooyu. Moo tax mu doon wax naan innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali matal jikko yu rafet yi. Manqué manqué jikko yi nga xamante ne bii dafa amoon ci doomu aadama yi jamono yi ko Yàlla di yónni, mu daal di ñëw indi ay jikko yu rafet, daal di matal yépp. Jikko yu rafet yi nga xamante ne bii yonent yi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon ñu ngi doon ñëw doon ko indi benn par benn, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw fas yéenee matal jikko yu rafet yooyu. Kon lépp ngir lan? Jikko ju rafet am solo bi nga xamante ne bii am na ko solo. Ba tax na sax nag islaam di ñu ñaax ngir encourager ñu Mu ne ñu jikko yu rafet yooyu dafay bokk ci luy diisal seeni balance jëf yu baax ëllëg yowmal qiyaam, ngir rek encouragé ci jikko yu baax yi mën a tasaaroo ci société bi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne amul dara loo xamante ne bii moo gën a diis ci balance jullit bi ëllëg yowmal qiyaam ci jikko ju rafet. Beneen bi tamit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis muy wax ne ki gën a mat ci way gëm yi ak ngëm Yàlla mooy ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ci gën a rafet jikko.